Auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokki internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo saa su ne. Seen doomu day organe toppal leen champion yi, toppal leen daanaan yi. Tey ñu ngi fii biir marché HLM, cherche fi benn xale mu saison bu mu bëri combat bu rëy, combat bu bëri woon coow, wane boppam. Ñu ñëw fekk marché HLM, war a waxtaan ak moom ci lamb, combat bi mu jugee, combat bi mu jëm. Fii lay xew ci marché HLM ak fii ci Kewel Info. Léegi léegi ma dem wëri champion bi ci biir, ñëw indil leen ko.
Nee na ci nu fondaleer daw na jël ko, rëpp na, dóor na ko mu daanu wala lan? Da koy daan, da koy daan, da koy daan, da koy daan, daan na ko. Yankaaw daan na ko.
Waaye comme ni mu leen ko waxee woon, ah, gis ngeen daje na ak champion bi, mi ngi nii toog ci biir Kewel Info. Moom Yankaw Junior mi ngi nii toog, jógee ci bis bu amoon solo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci bis bi mu jógee, waxtaan ak moom fi mu jëm ci làmb. Champion Yankaw, maa lay nuyu.
Waaw, ginnaaw baatu onze billah, bisimilah, ina wali yàlla, dañuy wax jërëjëfe borom Tuubaa, di wax jërëjëfe borom Tuubaa. Ñi ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Cheikh Bass Mbacké, di wax Bala ay sa dundal yàgg fi loolu te wér. Ah, di leen nuyu yéen waa Kewel Info, yéen ñi doxantu ñëw fekk ñu fii fi ñu liggéey. Di nuyu ñi fi ngeen ñu fekk fii ni muy marché HLM, suñu base. Ah, di nuyu suñu mbokk ambulant maa nañ fi nekkal yëpp, di leen siyaar. Di nuyu waa Bentali, ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie, xam nga waa Bawol bàyyi ñu leen, waa Mbombay, waa Touba, di nuyu waa Samba Gueye, waa Toubacouta, xam nga waa Touba Fall, waa Daga Samb, Gént Gueye, ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Di nuyu Sénégal moo daan daal, di nuyu waa diaspora bi tamit bu baax a baax.
Waaw, di nuyu waa diaspora. Ginnaaw bi nga nuyoo, Yankaw Junior mi ngi si ñaata combat, ñaata victoire, ñaata défaite?
Waaw, Yankaw Junior mi ngi ci 7 combats arène, am ci 4 victoire, am ci 3 défaites, waaw.
Yankaw kan la mujj bëreel?
Yankaw mi ngi mujjee bëre rap réparé, ah, bu école de Papa Kane laa mujjee bëre. Le Waaw, le 21 décembre bi passé c'est la mujjee bëre.
Réparé 2. Waaw, nga am ndam ci kaw.
Ma am ndam ci kaw, waaw.
Waaw, mais combat boobu mën nañ ne Yankaw bi muy jël réparé, réparé moo ko ëppoon tour ci làmb. Yankaw nekkoon ci, mën naa ne ci turbulent, di daan di daanu, jékki-jékki tegale deux victoires, ñu tegal ko réparé di raqu mbër, nekkoon ci dynamique bu doy waar, mu jël ko, coow li bari woon trop. Nan nga waajal woon combat boobu?
Waaw, waaj ko comme ni ñu daan waajee yeneen combat yi rek. Yaakaar naa ndaanaan mooy daan daan ndaanaan quoi. Tamit bañ ko jëlee tamit coow li bëri na, ñëpp naan réparé rakku mbër la, xam nga teglante quatre victoire mosul daanu. Mais man li ma gëm mooy doon diw, doomi diw laa doon diw moo ko gën. Réparé rakku mbër la, coowu làmb loolu lépp ci géew ba la yem. Après man li nekk ci man xam naa ko. Combat mosul metti ci man, mën naa ne moo gën a yomb sama combat yi ma bëre. Li may wax rek, ndaxte moom nekk na mbër boo xam ne waa empereur làmb topp na ko, coow li topp na ko, kon bëreeg moom day yomb quoi. Yee moo tax combat yi mu loon benn effet, jafewul benn yoon.
Non, su ma la déggee, bëreeg moom day yomb, maanaam Yankaw jàppoon na ne non, coolu coolu lépp ci biir géew bi du man ak moom, damay jàpp daan.
Coow li ci biir géew bi yëpp maa ko mën. Xëy na tolof tolof mënu ñaax ci doomu aadama, mais xamoon naa li coow li bëri bëri, li neex ci man nekkul ci moom, capacité bi neex ci man nekkul ci moom. Kon tey coow li doon bëri rek nit ñi wax rek, mais man li nekkoon ci man xam naa ko bu baax a baax. Du mën a nji nii làmb moo waxul dëgg rek, mais le retour de Baye Fall bi lañ wax, te li ci kanam rawul di bët na ñëpp seen ubbi bët, seen i bët toog di xool. Yankaw Junior dafa retouraat ak bu am doole, loolu du ma ko taayee di wax.
Waaw, ñëpp ne adversaire bi nga doon bëreel muy réparé day xeex, parce que gis nañ dernier combat avant mu lay jël sax, arbitre bi dafa nangu adversaire si loxoom, nga ñëw xeexul, nga duma ko daan ko. Qu'est-ce qu'il y a? Lan la combat boobu? Lan nga ñu mën a expliquer combat bi?
Maanaam ñi doon wax dañoo umpale Yankaw Junior. Lépp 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 maa ko mën, du xeex du bëre, mais nag xaj na moom lañ xam quoi. Tamit jàpp nañu Yankaw Junior ci benn mbapat bi la nekk, benn mbër la, naxa naxa la ci làmb ji, mënul xeex. Xam nga après combat am demee noonu, ñu jàpp ne tey moo ñu mën ci xeex bi wala dara, mais boo xoolee combat bi dañoo ñëw xeex ak moom avant ñuy bëre. Kon tey loolu lépp ñun lu neex si ñun xam nañ ko. Réparé amutoon leen lu neex ci moom loo xam ne daf ñu jaaxal pour ñu bëre ak moom. Yee ndaanaan la nag, champion la, mais tamit champion mooy daan champion.
Waaw, champion mooy daan champion. Nga yàgg bëre ay champion. Sa combat ak Jacob Balde fi la ñu fekk, mu nekkoon combat bu métti. Bu weesoo réparé ak Jacob, yan mbër yu am tour ci làmb nga bëreel ci sa sept combat yi?
Waaw, man sama sept combat yi, boo xoolee ñëpp ñi ma bëreel, mbër yoo xam ne seen gox dañoo am ci moom yaakaar lañ. Li ma doon wax rek keroog benn interview moo doon def, xaj na gars yi dañuy xool ne mbër bi am na temps de défaite, mais duñ xool mbër yi ko daan quoi, dañuy xool ne am na temps de défaite rek. Man mosuma bëree ku nekkul mbër. Bépp booy bu ma bëreel mi ngi ci làmb ji di compétir. Ngooñaan Fay laa bëreel bu Bawol, bis Fils de Zallo, Jackson ak Jacob Balde ak Cheikh Kayma ak réparé bii nii.
Booy xoolal booy ban moo ci compétir, ñëpp ñu ngi compétir di am di neex. Xam nga gis benn mbër boo xam ne da ngay ñëw teglante quatre victoires yoo xam ne da nga koy daan, mais daanoo ci benn mbër bu ñu xam. Mbër boo ci daan bu ne bàyyi na làmb. Samay làmb man maa bañ loolu. Man su may bëree damay nangoo bëree ak ndaanaan, ndaxte boo daanul ndaanaan doo nekk ndaanaan. Xëy na ñi may bëreel, ñi ma daan ay ndaanaan lañ, ay champion la. Man tamit ñi ma daan ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Man maa bëgg di joobee noonu quoi.
Sa trois défaites yi, kan ak kan moo la daan?
Sama trois défaites yi, Sako Balde moo ma daan ak Jackson ak Ngoñaan Faye.
Waaw, mu yanu maanaa ñooñu kuñ daan si làmb doo cuune, kuñ daan si làmb doo cuune. Mais dañoo seetlu Yankaw dafa am secret bu ne si moom. Yankaw ñi muy bëreel dafa am lu mu leen di ëppalee. Yankaw day làqatu di mbapat wala lan la?
Waaw, Yankaw dafa nekk xale rek bu jógee mbooloo di topp si ginnaawam, xam nga. Kon tey chaque jour que jëfe mooy que da nga war di nekk ci liggéey. Ñun ci liggéey rek la ñu nekk. Suñu amee combat dañuy toog gérer entraînement ni ko ni mu waree. Suñu amul combat tamit dem ci àll bi di compétir. Loolu la rek, nekkul leneen.
Yankaw mu ngi ci mbapat yi daal bu baax a baax.
Waaw, Yankaw chaque jour mi ngi ci mbapat yi, ndax xale laa nekk ci làmb, defaguma ci làmb dara. Chaque jour dama war di jàng, te man jàpp naa si jàng laa toll ba tey, moo tax may takk sama ngeem dem ci àll bi di bëre ji.
Waaw, takk sa ngemb dem ci àll bi di bëre ji, di mbapat, di daje ak sa adversaire yi, parce que sa combat ak Réparé, ñu bëri dañ joxoon Réparé favori, mais Yankaw bi mu ñëwee ci làmb ji bu sumeeku, ñu bëri ne ah, Réparé am na combat, naka la booy bi nii la mel.
Waaw, xëy na favori moom ci làmb taxul daan. Waaw, sax làmb nga gis ku ñu jox favori te nekkul na yow lañ jox favori, nekkul na yaay daan quoi. Mais loolu lépp ñun xamoon nañ li neex si ñun, te ñun ñu faral tamit ñun lañ joxoon favori quoi.
Waaw, ñi la faral ñoo lañ joxoon favori. Waaw, nga jóge fa daan Réparé. Lim nga champion yu bëri, bëri nga ak ñoom, ñii daan nga leen, ñii ñu daan la. Tey jii Réparé jóge si Réparé, Yankaw ña ñoo nekk ci kanamam ak fan la jëm?
Waaw, làmb xam nga ne mënoo jeexal say morom chaque jour li ñuy wax tamit, te ñun dañoo nekk mbër boo xam ne mbër bu populaire lañ. Suñ jógee ay mbooloo ñooy topp suñu ginnaaw, yaakaar ñu am fu ñu leen bëgg a yóbbu ci làmb. Kon tey nekk benn milieu bi di bëre yóbbu la fenn fi quoi. Instant bi dafa jot ñi ci kaw ñu may ñu loxo ñu bëre ak ñoom. Bu dee samay morom du ma ci laaj kenn, sama morom bu prouvé pour mën a yow ñu bëre, bu ñu làmb boole dañuy bëre. Mais bu dee damay ñaan chance, xam nga du chance sax, am na grand frère yoo xam dañoo nekk ci làmb. Instant bi dañoo war a mën a sax ñu bëre. Ku ci mel ne Alioune Seye Junior dafa war a ñëw ñu bëre, Naaru Sokaas dafa war a mën a ñëw ñu bëre, Onde le Fou bu ñëwee ñu bëre.
Yow Yankaw, mbaa da nga taxaw marché HLM, mafia bi wër la, xam nga ay Cheikh Maam Saliou, xam nga di la xam nga taxaw fi. Yow ñi nga laaj fi ñëpp saa dañoo xotteeku de.
Déggoo ma de, ñooñu xotteeku ñu, kenn xotteeku ci. Dafa jot ñu wane suñ bopp ci làmb, te buñ koy wane dafa am fu ñu ko bëgg a wane. Nekkul ne benn bépp adversaire buñ jot ak bëre ak moom. Ñii laa soxla te kenn tànku ci Alioune Seye Junior, Naaru Sokaas, Onde le Fou laa soxla pour ñu bëre.
Onde le Fou, gis nga barki Demba Ndiaye ni mu fi def Ada Fass.
Waaw, Ada Fass nga wax ne Yankaw Junior de jasaaka Baye Fall bi.
Alioune Seye gis nga ko Junior moo combat mook Tafa Mbër daf tar la def. Attan nga yow, attan nga Alioune Seye yow?
Non, dafa am lu ma bëgg a wane moo tax ma wax la loolu noonu. Dama bëgg ñu wan gars yi kan mooy Yankaw Junior, ñu xam kan mooy mbër bi. Yankaw Junior dafa ñëwaat ak lu bees tàq, te dama bëgg ñëpp ubbi seen bët.
Yankaw est-ce que mën na si ñim lim ni dara Naaru Sokaas yow? Waaw, Yankaw yow tamit.
Léegi mën naa ci dara ak mënu ma ci dara. Gars yi dañuy laajte, nañ ma jëleen jox ñu xool. Dañuy laaj ndax mën naa wala mënu ma, nañ leen jox ma ñu toog di seetaan. Ku daan ku mel ni Pakala bu Lansar, daan Bébé Diène, daan ay Boy Balde ci mbapat la, benn combat méttiwul. Lamb moo waxul dëgg rek, mais bu doon ñi ma daan ñëpp mën a bëre ak dàq leen a bëre moo leen daan, kenn du ma ci daan. Mais lamb moo waxul dëgg. Mais instant bi dafa am lu ñu bëgg a wane waat ci lamb, le retour de Baye Fall bi laa la wax. Organe.
Te li nga bëgg a wane waat daal, yow jàpp nga ne ci ñi nga laaj ñi, si ñooñu noonu nga koy wane quoi.
Sama bët ci roi des arènes laa ko teg, mais roi des arènes bala nga fi dem dafa am fooy jaar. Xam nga ko teg sa bët ci roi des arènes, kon ay Alioune Seye Junior ak ay Onde le Fou taxul ngay wax quoi. Mais tamit dafa nekk suñu grand yoo xam ne dañoo war a bëre ak ñoom, moo tax mu wax la loolu noonu.
Ah, mais ñooñu, comme ni nga ko waxee, dañ nekk si kaw seen catégorie, yaa ngi dégg, nga leen di ñaan chance pour bëre ak ñoom. Mais bu dee ñi nga war a bëree yow tey jii, ba mu si limaloon ñaar ne bu ñu ma seetsee, bu ma promoteur seetsee jox ma adversaire diw ak diw, parce que maa ngi moom làmb la, ñan la?
Man ak moom ñi ma neexal làmb ñoo xam ne bu ñu seetee ñu bëree bëri na. Mais yow si làmb nga nekk, journaliste nga, làmb ñu ni muy joobee moo doxul, ndaxte boo ñëwee fekk benn Yankaw, da ngay ñëw mafia am ne ko lan instant bii nii daan nga say morom, da nga war a xool benn grand bu la may sens. Yaa may dégg? Il fallait que nga jàpp ne nga yang yow raw benn Yankaw, bu ñu la ko waxee nga ne doo bëri ak moom. Bu nekkee koo xam ne sama morom la, ñun ñaar ay naataango ci làmb, bu ñu promoteur seetee damay bëree. Man dawuma yooto, ragalu ma benn xale.
Mais xale boo fi taxaw fii laaj ko, mu jàpp ne daf la raw wala dara. Amul sama benn morom bu may dibanteelu ci làmb ñu may dégg micro ma lay laaj. Su ma jàppee ne da nga ma raw, ma liggéey lu tax nga dab ma ci pour ñu bëre, mais du ma ci laaj.
Waaw, ma amul problème. Man gars yi xam nañu man organe, man amul seral. Man su ma toogee ak mbër nangul lim, man damay lim. Échange dégg, man damay lim.
Waaw, te ka nga yaakaar ne samay morom ci ñoom laa ci war a bëreel?
Ah.
Ka nga yaakaar ne moom laa.
Léegi yow ma lim wala ma bàyyi noonu?
Su la neexee nga lim.
Ardo bu Golf Gaynde.
Ardo bu Golf Gaynde, kooku du ma bëree ak moom.
Lu tax?
Kooku bëree maa moom. Ardo kañ la gëj a bëre?
Ardo barki dem journée Fallou Ndiaye passé bëri na ba daan.
Ardo tàngul. Su ma sumee ko man ak ñoom dañ naan kii sax du làmb. Man bëgguma loolu. Dama bëgg koo xam ne bu Yankaw sumee ko ñu ne tey tey mu rey Yankaw, tey mu dee. Wax ma ñeneen, waaye ay Ardo yooyu moom bëréew ma ak ñoom.
Yow daal loolu nga bëgg yow.
Tey mu rey Yankaw laa bëgg, ma ñëw wane sama bopp.
Non mais ah, yow comme que yow ñi nga xam ne bu ñu sumee ko dañ naan tey mu rey Yankaw say morom. Man jox naa la nga ne ñooñu tànguñu. Léegi yow limal ma yow ñu tàng ñoo xam ne tey jii bu ñu sumee ko dañ naan ah Yankaw tey mu dee.
Déggoo ma de, samay morom du ma ci lim kenn. C'est parce que xale laa di liggéey, moo tax mënu ma leen lim. Ku ma jël lamb boole rek mooy bëre moom, mais ay Ardo kanta ay Ardo yi nii ay booyooyu moom non, bëréew ma ak ñooñu.
Booyoo daal bëriwoo sax kenn.
Déedéet.
Yow daal li ngay bëreel mooy Naaru Sokaas.
Ñi ma laaj man bëgg a bëree ak ñoom, xam ne tey su ma sañoon man ñoom laay bëreel. Naaru Sokaas la, Onde le Fou, Alioune Seye Junior. Kanta ñi ma lamb booleel nag, ku ma ci seesi sama staff bu ñu daaxoo damay bëree ak ñoom, mais man ñi ma bëgg a bëreel laa la wax.
Yow yàgg Reug Reug mos ngeen bëre mbapat?
Maa Reug Reug bëri nañ mbapat, waaw.
Ñaata yoon?
Benn yoon lañ mos a bëre.
Mu daan.
Mu daan ma quart de finale, waaw.
Quart de finale.
Waaw.
Franc.
Franc mosuñu bëre mbapat.
Bébé Diène.
Bébé Diène mosuñu bëre.
Waaw. Ñaata yoon?
Benn yoon lañ mos a bëre.
Ku daan?
Maa ko daan.
Yaa ko daan.
Waaw.
Ak yan champion yu am tur ci làmb ji nga bëreel mbapat?
Pagala ba Lansar bëre nañ. Boy Balde bëre nañ. Grand Mbagnick bëre nañ. Gane Seras bëre nañ. Arobas bëre nañ. L'école yi bëre nañ. Ñi ma bëreel bëre nañ. Ñoom ay dara bu ñaangal dañuy dem rek ci làmb yoo xam ne ñun ay xale lañ di dugg di compétir sur le terrain moom boo fa wàccee ku nekk nga mën a bëreel. Yee.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Waaw, maa gën a bëgg ci yow organe. Instant bii nii yaram bi day xasan, ñun waruñu toog di gëj terrain.
Daal si gars yi daal nga ko bëgg a waxee ñu ngi fi lim nii daal.
Déggoo ma de, ñooñu moom suñ ñëwee lu métti laa leen tegal, ndax maa leen laaj te koo laaj boo ñëwee da nga ko war a wan tax li tax nga laaj ko. Ñooñu moom kuñ ma ci jox lu teeg lu teeng laa la tegal lu xotee ko.
Kontaan naa ci yow.
Lañ nañ ma jël rek. Waaw, maa Waaw, may ma chance.
may la chance daal. Waaw, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, maa gën a bëgg ci yow, di kontaanaat, di rafetluwaat émission bi bu baax a baax. Waa Kewel Info, xam nga su leen neexoon tey ngeen dem fekk fi yeneen champion nga fi, yeneen ndaanaan a ngi fi, ngeen bàyyi ñëpp ñëw fekk ñu fii ñuy joobee, xam nga ñëw sees ñu. Kon dañuy rafetlu li ngeen def nii bu baax a baax.
Waaw, Yankaw mi ngi gërëm ñëpp rek parce que mbër ñi koy jàppale dafa bëri. Waaw, mënul sant ñëpp gërëm ñëpp ah.
Waaw, xam nga boo toogee ci micro sëñ bi da ngay bëgg a tudd ñëpp suñu sañoon, mais tamit xam nga di nuyu sama baafaal yi nga xam ne ñoom ma fekkal fii muy mafia yokkal ma jaala bi, di wax ne yoole bi dafa ñëwaat dalaat seen kaw bu baax a baax. Xam nga di wax ñii man ak ñoom la, barke Serigne Saliou Mbacké, su ma amee combat li ngay gis muy rafet di taar ci kaw yëpp ñoom la, ñoo ñëw di bàyyi seen lépp di ñëw. Di wax ne bala ngay torojo faaw nga morojo, bala ngay riigo faaw nga raago. Cinéma bu Paris bokkul ak bu Ndakaaru. Pomme de terre ak Angleterre terre moo leen boole waaye duñu benn. Pomme de moromi new Yankaw Junior ngeen doon am jasaaxa baafaale bolom bala ngay riigo faaw nga raago, bala ngay torojo faaw nga morojo. Di wax ne mbëri nañ daw ñëw, lu metti lu teeng moo leen xaar. Di nuyu sama doom day Cheikh Maam Saliou, kenn du moom ci man. Di nuyu waa école li Doudou Baka Sarr tamit, xam nga suñu coach yi, suñu mag yi, suñu grand frère yi, jógee nañ ci ay combat, yàlla may ñu ndam, dañ leen félicité di wax ne yàlla ndam yi yokku. Ñi am combat muy jànqa ndigal, yàlla na la suñu borom defal ndam. Caatu booy bambara suñu gannaaw la, suñu lépp, di ko ñaanal contre moom Modou Dia, yàlla na suñu borom defal jàmm. Di nuyuwaat suñu sëriñ Cheikh Bass Mbacké, di wax balaay sa dund loolu yàgg fi loolu te wér.